Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Mbokki waa ANN TV, mbokki waa Sénégal, mbokki waa Sonko président, mbokki Pastef Madrid, mbokki waa Pastef Barcelone, mbokki waa Pastef San Martin, mbokki Pastef Universitat, mbokki Pastef San Antoni, mbokki Pastef Parallèle, mbokki Pastef France, mbokki Pastef diaspora, ñu ngi nii ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñu waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, ñu sant suñu Yàlla bu baax a baax, julliwaat encore une fois ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi, ci li nga xam ni xew na démb. Au final, les cinq ou les sept sages ont tranché. Cëkk ma gën këmm, comme ni ko wolof yi waxe. C'est vrai que ñun ñëpp bu ñu sañoon, suñu leader, le président Ousmane Sonko, mooy nekk ki nga xam ne mooy nekk suñu candidat, parce que ñun ñëpp suñu yéene, suñu sabab loolu la woon. Jaam ak pexe, Yàlla suñu borom ak dogalam ak tëralinam, Yàlla moo ko bëggee woon nii. Donc ñu delluwaat sant Yàlla bu baax a baax, di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin. Bët bi may xoolee Ousmane Sonko, man IDS personnellement, même bët boobu lay xoolee ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Te Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni Yàlla dogal na mu nekk ki gën a jege Ousmane Sonko, moom jàll na, alhamdulilahi rabbil alamin. Bassirou Diomaye Faye, gis nga li Ousmane Sonko wax ci moom, témoignage yi muy def ci moom, wallahi wa rabbul kaaba, loolu mooy li am, loolu mooy li am. Am na benn vidéo bu ma seetaan léegi nii ANN TV. Ñu ngi nuyuwaale Cheikh Anne itam, di rafetlu liggéeyam, di nuyu mbokki waa ANN TV yépp, ñoom El Hadj Niass. Maa ngi jot ci ay message tardivement, moom it wax dëgg Yàlla mi ngi doon fête anniversaire am fan yi ñu génn. Même Cheikh Anne itam, maa ngi doon lire ay message tardivement, moom it mi ngi doon fête anniversaire am. Maa ngi ñaan Yàlla sama borom ngeen fekke ay fan yu gudd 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 sans ordonnance, Yàlla ubbi seen bunti wërsëg, lépp lu ngeen ragal ci àdduna Yàlla bu leen ko gis. Te projet bi itam, lépp lu ngeen ci séentu, lépp lu ngeen ci séentu te muy njariñ pour réew mi, Yàlla na leen ko Yàlla sama borom defal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma àggale ci li xew démb. Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, bët bi may xoole Ousmane Sonko, encore une fois, même bët boobu laa koy xoole. Te ngor gi nekk ci Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko wax na ko, te lépp lu Ousmane Sonko wax, lu mu xalaat ba wax ko te mu jëm ci Bassirou Diomaye Faye, muy ay témoignage rek, am na lu mu bàyyi. Xam nit ak am solo. Gis nga ci biir nit ñi, am na ci ñenn ci biir nit ñi ñoo xam ni tey bu ñee la jàkk wala ñu xool la, def due diligence ci yow, te duñu woote fenn. Due diligence, boo déggee ñu koy wax, xam nga due diligence peut-être baatu anglophonie la, maanaam mooy def investigation ci nit ki. Yàlla suñu borom ñëw wax ci alxuraanam istixaara, suma juumul, consultation. Consultation booy xool istixaara, boo bëggee Yàlla am lu mu la won ci doomu aadama, danga koy def. Boo dee nit bu set, nit bu sell, yàgg a jubal, loolu ngay xool ci nit boobu nga xam ne moom nga bëgg a xam, Yàlla dala koy xamal. Te gis nga Bassirou Diomaye Faye, ngorom àgg na ci ñu dem ci élection yi, ñu gagné élection yi, mu def décret nommé Ousmane Sonko mu nekk président par intérim. Ousmane Sonko ñëw dawal, ñu joxaat ko deuxième mandat, mu dawal, mu pare, Bassirou Diomaye Faye ñëw jël.
Bassirou Diomaye Faye, ngor googu mi ngi ci moom, ngor googu mi ngi ci Bassirou Diomaye Faye. Donc sotti ci la ak def ci. Donc mbokki patriotes yi, dañ ñaan Yàlla suñu Borom, élection yi ñu dëkkmal, Yàlla defal ñu ci ndam lu sut suñu njort ñun ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man IDS, sama xol sedd na guy guy guy, wax dëgg Yàlla. Te itam waa Conseil constitutionnel, ah, man de du ma ni rafetlu naa seen liggéey, du ma ni rafetlu ma seen liggéey ci tey. Tey moom du ma wax loolu, parce que tey la dimanche 21 janvier 2024. Damay teeyandi, damay teeyandi, mais day xaalis bu ñu leen jox, jël leen te ngeen topp seen ligne. Pression bu ngeen jot, xaalis bu ñu leen jox, jël leen te ngeen topp seen ligne. Loolu daal laa leen.